Suñu mbokk internet yu sentv.info, nuyu nañu leen. Ñu daal di dikkaat ak yéen ci seeni xibaar yi fait divers, daal di koy tàmbale ak Daba Coulibaly mi toll ci 43 ans. Daba nag ñu ñuy xamal ni que dafa xaru ni ki ni démb, dafa yéeg ci cinquième étage ci bërëb ba mu doon liggéeyee, daal di daanu. Ci noonu nag teg nañ ci diir mu soog a ñàkk bakkanam. Ñu ñuy xamal ni Daba mi nekkoon na jabaru benn colonel de la douane, waaye it nekk mère ci ñetti doom. Ñu koy ñaanal bu baax Yàlla jéggal ko, yërëm ko te xaare ko àjjana. Enquête bi jamono ji mu ngay wéy. Ñu dem Thiès. Kii nag ab waay la bu toll ci 28 ans, nekk professeur, moo violé benn élève bu toll ci 16 ans. Mbir mi nag mi ngi xewee Thiès ca quartier Petit Thialy. Gannaaw ba nga xamee ni yegg na ci kawam ci ñeenti yoon, da ko daal di rek menacé ne ko bu mu ko wax kenn. Ci noonu nag la élève bi daal di koy waxee benn sëram, wax ni que waa ji yegg na ci kawam ñeenti yoon. Ci la famille bi nag décidé ngir yóbbu ko ci yoon. Gannaaw ba ñu enquêté, xale bi dellusiwaat na ci fee yi, wax ni que yegg na ci kawam et que bañ ko yóbboo it hôpital, PV li mu wane rek mooy waa ji abusé na bu baax ci kawam ay yooni yoon. Waa ji nag bañ ko dégloo dafa nangu lépp luñ ko wax, te nag ne li tax mu egg ci kaw xale boobu du ñeenti yoon waaye benn yoon rek la, te sax dafa joxoon rendez-vous benn gelam, daal di jël ay produits yoo xamante ni da koy yokku kàttan. Ci noonu nag la gel bi daal di faussé, mu jéewul ñëw. Ci noonu la daal di yóbboo xale boobu ci ab bâtiment, daal di yegg ci kawam, wax ni que benn yoon boobu rek la mës a yegg ci kawam. Lii nag ma nga xewee ca Koumpentoum. Président tribunal bi di wuyoo ci turu Manel Faye moo jotee ak ñaari jigéen, dóor leen sax ba kenn ki am ci ay blessures. Ñu ñuy xamal ni ndaw soosu dafa tolloon ci état de grossesse bu avancé. Ñoom ñooñu lee ay dëkkandoo lañu woon, dëkk ci benn immeuble, def nañ fa 2 at. Ñu ñuy xamal ni nag Manel Faye moomu ab bés dafa daal di wàcc, romb femme boobu ak jànkam ci buntu kër gi, nuyuwu leen, waaye it di leen wax ay wax yi ñagas, yéeg ci kaw daal di wàccee ab bant di ko dóor jànk bi. Femme bi nag ci la ci duggee ne ko dangay arrêté dóor yi. Ci noonu nag la ko boole ci dóor yi, dóor ko ba gaañ ko ci bopp. Femme boobu dafa tolloon ci état de grossesse. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi leen évacuer ci hôpital. Manel nag gannaaw ba jéey googu amee, dafa daal di woo rek gendarmerie, wax leen ni que ñee mu dëkkal dañ koy déranger ak ay bruit. Jamono ji nag famille bi daal di porter plainte ngir rek bëgg yoon daal di def liggéeyam. Li ñu ñaan mooy ñu topp ko ci injure publique ak abus de pouvoir, waaye it violation de domicile et coup de blessure sur une femme enceinte. Nopp dalooti ca Bignona, ab xale bu jigéen moo faat magam. Fatou Badji lay wuyoo, mi ngi toll ci 19 ans. Magam bi tudd Babacar Badji, toll ci 22 ans. Gannaaw nag ba ko Babacar dee tere ngir muy génn guddi, ci noonu nag la Fatou Badji daal di tàngal ndox ba mu bax, bett ko ci néegam, daal di ko koy sotti, lakk-lakk yi metti loolu. Ci noonu nag la Babacar daal di mujjee ñàkk bakkanam. Ñuy laaj ndax bëgg am liberté jar na soode nit, rawatina mag boo bokkal ndey ak baay.